Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, nuyu naa leen, siyaare naa leen. Kon daal ñu ñëwaat ak yéen tey jii moog li nga xamante ni moom mooy dimanche, ñu daal di indil seen revue de presse bu njëkk ci journée tey bi. Kon daal journal bu mag bi di Fabrizio Romano dëggal na ko, nee na Barça moo ngi waaj a dugal offre bu toll ci 55 millions d'euros, maanaam 50 millions ak li nga xam daal moom mooy juróom. Fabrizio Romano daal, Barça, Fabrizio Romano daal nee na Barça moo ngi koy waaj a dugal ci mbirum Jules Koundé. Kon daal Romano dëggal na ko, nee na Barça moo ngi waaj a yóbbu offre bu toll ci 55 millions d'euros ci mbirum Jules Koundé. Kon daal ñu xool boobule transfert fan lay mujjee, ginnaaw ba nga xam daal surprise dafa nar a am si boobule transfert, ginnaaw ba nga xam daal xëccoo bu tar moo dox si diggante Chelsea ak Barcelona. Voilà, kon moo ngi noonu. Ba tey ñu wéyal xibaar lu ñeel Lewandowski wala kon lu ñeel Raphinha Dias. Bu ñu demee foofu sa Barça dalal, journal yi ñoo ngi koy tagg di ko kos, neen daal Raphinha man nen ne recrutement bu baax a baax la, parce que moom mi kan ñaari match si mu daal dafay dugal ñaari bii, ñaari passe décisif, moom mi di Raphinha Dias, borom gauche magique bi. Ba tax daal journal yi catalan yi daal xëy nañ di ko tagg, nee na Raphinha daal nekk na recrutement boo xam daal recrutement bu baax a baax la. Am na ñeneen ñu say commentaire sax di wax naan Raphinha ndax nekkul moo war a titulaire si kanamu Dembélé, waaye daal loolu destination bu Xavi Hernandez la. Ñu xool boobu la destination fan lay mujjee. Ba tey ñu wéyal xibaar yi lu ñeel ki nga xamante ni daal moom mooy Erik ten Hag. Moom daal li mu bëgg mooy daal di téye ki nga xamante ni moom mooy Cristiano Ronaldo foofu sa biir Manchester United. Ba tax sax seex naa mo ak li nga xam daal mooy waxtaan. Kon daal Erik ten Hag li mu bëgg lenn kese la, mooy daal di téye Cristiano Ronaldo, te xamal na ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy staffu Manchester United daal na leen def leen li ngeen man ba daal di téye ki nga xam daal moom mooy CR7 doomu Portugal bi, parce que dama ko soxla ci club bi di Manchester United. Kon daal Erik ten Hag bëggatu bàyyi Cristiano Ronaldo, te mu ngay def pression bu baax a baax si Manchester United ngir mu daal di koy teel Cristiano Ronaldo. Kon daal boobule xibaar foofu la jeexee, wala kon boobule vidéo foofu la jeexee. Di leen jox rendez-vous si kanam léegi léegi ak seen yeneen vidéo si journée tey bi avec le Abdou Sall. Ñeen nee naa leen ñoo ngi ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, di like, loolu din yokk doole pass bi. Jaa ngeen jëf, fii leen lépp di leere avec le Abdou Sall. Jaa ngeen jëf, ciao, si kanam léegi léegi ak deuxième vidéo bi. Jërë ngeen jëf, jàmm si yéen.